Nice. Set. Job rek, job rek, job rek. Waaw. Ñàkk jariñu aca puus. Un. Yes.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi, mbokku internet yu Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare en route vers le 15 février. Mansour Ba borom Jàmbaar Production woote waat fële nga xamante ne moom mooy Arène nationale, gannaaw bu mu tijjee saison le 30 novembre ci Mor Kankang ak ki nga xamante ne moom mooy Prince. Amateurs yi ñëwuñ parce que la mu tëggoon moom moo neexoon, moom moo tolloon noonu. Waaye yaakaar naa ni le 15 février moo war a raw parce que lii moo gën a neex, te yaakaar naa ne amateurs yi bokk nañ ci li nga xamante ne moom la ñuy gën a xaar ci saison 2025 2026 bi. Moo waral nag tey ñu yeew fajar teel ñëw fii nga xamante ne moom mooy Mbaaw, seet si ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine, war a bëri ak ki nga xamante ne moom mooy Franc. Nga gis aussi journée bi, combat yu neex yi nga xamante ne Jàmbaar Production dugal nañ ko ci, mu mel ni gala la ñu andi le 15 février, incha Allah rabbi. Ñu ci waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine. Tapha, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu waa Lutte TV, di nuyu sa caméraman, di nuyu coach yi may nexal ci salle bi fii, muy Blo nga xam ne moo yore musculation bi, Mika yore cardio bi, di nuyu Laay
Grand Laay.
Boss bi. Voilà, di nuyu waa DF Sport yëpp ak waa Mbaaw gépp ak équipe matinale bi nekk fii. Yee ak champion yi nga xam ne xam nga ñoo bokk di liggéeyoon fii, ku ci mel ni Mbagnick. Tout le temps ñooy ànd ak coach super boy Kayre. Coach si Zallo, ma leen di nuyu. Waaw, nga xam ne xam nga ak coach su Mbay Ndewaan, coach si Ibra Diagne, coach si Ablaye Gueye, nga xam ne ñoo yore liggéey bi. Voilà, maa ngi leen di nuyu, ñoom Bada Dione ak ñëpp, di nuyu champion yi nekk Bawol. Voilà, comme ni nga ko gisee nii, tey ñu ngi Mbaaw, Tëngéej, Kër Ndiaye Lo. May nuyu waa Kër Ndiaye Lo, waa Nouvel Horizon, suma koñ. Waa di siyaar waa Refane yëpp comme ni ma koy defee, di nuyu Bawol Bawol yi yëpp, di nuyu suma yaay ak suma papa, suma soxna, xam nga famille suma soxna ñëpp, maa ngi leen di bëgge daal, di leen ziyaare. Di nuyu aussi champion yi, gis nga dangu doomu dangu mu ngi fii. Waa Youssou Ndour. Voilà, Gamou Gueye, ama neex, ñoom Thiaka Faye. Voilà, ak ngañ, ñoom ngañ seen Et tout, Dacia et tout, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu quoi.
Dacia.
Mooy équipe matinale bi ak képp ku fi entraîné ci suba teel gi ñu fiy daje ci salle bi rek. Man Tapha Tine maa ngi lay nuyu quoi. Aussi di leen ñaanal ñi ci ami combat, yàlla nañu gagné, ñi amagut yàlla nañu am combat. Ku mel ni Mbagnick, maa ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla may combat vraiment. Loolu laay wax tons, nee naa ko combat bu yàqu, combat une semaine bu ñëwee indi leen avance bi. Voilà, mu jël ko bëri ji quoi, parce que mu ngi liggéey, daanaka li may liggéey lay liggéey, ñooy liggéeyandoo matin au soir quoi. Vraiment.
Macha Allah, loolu am na solo. Comme ni mu ko waxee, équipe bu matinale bi dafa pour yow 6 heures day laaj nga teel a tëdd.
Waaw, boo bëggee def carrière bu gudd moom, xam nga da ngay teel a tëdd rek, loolu la. Waaw, ak ñi lay encouragé, Papa Thioune maa ngi koy nuyu, El Hadj Thioune maestro, maa ngi koy bëggee bu baax. Nga xam ne ñoom daanaka journée bi maximum 10 fois wala huit fois, sept fois ba six fois maximum dinañ ko déggante téléphone quoi. Ñu lay encouragé ci teel a jóg beeg yëpp. Voilà, ñu di ay jàmbaar, ma leen di nuyu ak famille Thioune bi yëpp daal. Waaw, di xam ne xam nga ci sport la ñu nekk nag, comme ni nga ko waxee léegi, sport moom xam nga day am lu mu laaj, maanaam sacrifice. Teel a tête bi ci la dallu bi et tout, fréquentation bi, boo bëggee def carrière bu gudd quoi. Voilà, noonu la demee quoi.
Noonu la demee. Macha Allah, combat bi mu taxawee ak léegi, Tapha Tine nan lay waajale combat bi? Lan moo ci changé par rapport ak sa combat yi nga jóge woon?
Waaw, xam nga tey ay grand la ñu quoi ci làmb. Tey booy wax rek te Yàlla tax, xëj na six personnes wala cinq maximum ci grand yi ci nekk ci làmb ji, mën naa am ci laa bokk quoi. Xaw ma nag ñu ngeen di analyser, ku ne nag yaay xool lu la neex. Voilà, làmb moom préparation yi moom, voilà, ku ne gis na ko. Ñi ma àndat di liggéey ñu ngi ciy liggéey, donc man am naa suma xam-xamu bopp, ñoom tam ñu ngi may doli xam-xam nag du doy, da ngay dem rooti rek bu bés ba quoi. Nga xam ne affaire yi boo ko yëkkee, waaw, lépp pare quoi. Te yaakaar naa ñu ngi ci line boobu, te Yàlla mu ngi ñuy dimbali ba ñu commencé ba léegi, xam nga ñu ngi ci beau vent quoi.
Sa dernier combat, mën nañ ne presque toogoo Sénégal, yaa ngi woon diggante Gambie, Côte d'Ivoire, Togo ak yeneen pays ci Afrique yi, Burkina Faso.
Togo, Burkina Faso,
Bii ñu gis bi mu taxaw ba léegi, Tapha Tine dafa préféré toog Sénégal, nekk fi ak ay coach am. Lan moo waral loolu? Sa choix la wala choix coach yi la?
Waaw, xam nga staff ku ne da ngay am staff bu lay xelal. Bul ne affaire bi man la rek, am naa doole, mën na maa dag billet avion, fu ma neex laay am billet, fu ma neex laay aw, bien vrai que mën naa ko, mais tam xam nga day am nit ñoo xam ne dañuy son ci yow. Buñ la nee defal lii rek, bu ngeen toogee bu waxtaan, xam nga ngeen xool quoi. Te bi ñu xoolee affaire yi, yaakaar naa toog liggéey fii mooy solution bi. Te voilà, boobu ba léegi ñu ngi ci quoi, nice.
Kon staff bi.
Bi ñu waxtaanee tonto Elas, papa ñoom Mbaye Ndewaan, xam nga ñu waxtaan ak Père Kayre, mu nañ dem ci bulo mu yor ñu pour musculation. Gis nga moom ñu fekk ñuy liggéey tey. Ak Mika mu yor ñu cardio bi. Ñoom Sallo, Père Kayre, voilà. Yore liggéeyu géej beeg contact yeeg ñoom seen quoi. Noonu la demee
Kon staff bi ñoom ñoo choisir nga toog.
Ah mais bien sûr, ah bien sûr.
Amoon nga yow en personne amoon nga yéen a génn, mais.
Waaw, non, man Waaw, man sa combat dama doon voyager, mais bii moom loolu la laaj quoi, reste liggéey ci suuf si, din yi, salle de musculation, géej gi.
waxu kilifa moo tax nga toog.
Loolu la laaj quoi, te ñëw ci, voilà.
Ci ban état de forme lañ la gisee woon, lañ la fekkee, ak ci ban état de forme lañ la yóbbu actuellement? Ndax yow sentir nga ni ñi nga jël ko dénk la sa bopp, am na lu ñu changé ci yow, am na lu ñu yokk ci yow?
Waaw, lu bëree bëri, ñu ngi def maximum, ñu ngi def lépp lu ñu mën pour xam nga les sources yi ma ñëw def différent quoi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy liggéey bu baax te gis naa ci sama bopp bu baax quoi. Loolu mooy important bi. Yes.
Ok, nga jóge ci benn combat mu nekkoon combat bu am solo, waxoon sa diggante ak Balla Gaye numéro 2, nga nekkoon ci favori à 80 %, nga perte combat boobu noonu, adversaire bi ñëw daan la avec la manière. Nga ñëwaat jël beneen xale, xale boo xamante ne aussi ku ko xam xam ne mën na bëre, technicien la, mën na xeex. Gis nañ aussi adversaire yi moom am yëpp, moom aussi daf leen di tegal loo xamante ne avant làmb di ji di jeex ñoom doyal nañu. Yow ak sa staff, ndax préparé ngeen ci bu baax a baax ci 30 secondes yi nga xamante ne souvent ay combat am da koy abrégé, 30 secondes, 45 secondes, une minute? Ndax yow ak sa staff liggéey ngeen ci bu ngeen bëree 30 secondes, yow nga am li nga bëgg?
Waaw, pare nañ ci loolu nga ñu fekk ñuy liggéey nii, ñu ngi ciy pare bu baax ci làmb ji. Comprendre nga, comme ni nga ko waxee nag, champion la, def na fi lu ne, mais ñun tam dañoo defa def bu doyal. Comprendre nga, ñu ngi koy xaar bu bés ba, incha Allah. Waaw.
Lan moo tax Franc?
Bon, xam nga dem ba làmb boole leen, ah xam nga bu ngeen demee boo bokk ay adversaire de combat moom loolu la, ah ngeen di dem ba làmb boole leen, loolu la, ah amul leneen. Amul kii grand la wala boy la wala lii, non non non, da ngeen di dem ba làmb boole leen, parce que bu ngeen xesee bokk ay ñaari adversaire, ñett rek, voilà, làmb da leen di boole. Loolu la, du leneen ah.
Gisoon nañ ne combat bi xawoon na dëgër bi ñu koy dox ci démarche yi, ñu ne combat bi ñu ngi koy dox, ñu ngi koy dox.
Non, dëgër dëgërul woon de, yéen a xamul woon, ñu bàyyi loon ci biir ngeen di naase par erreur quoi. Combat bi mën naa avant magal taxaw na 20 jours, yéen après ngeen koy dégg a yëg, ku ne di wax lu ne, ñii di yàq gauche, ñii di yàq droite, mais xam nga boo combat bi taxaw na bu yàgg. Mais bu ngeen di wax ay retaan damay jàpp sax quoi, parce que ñii ngi wax lu ñu maîtriser wul. Moo tax loolu laay wax ci seen gars yi, ma ne il faut ñuy uuti ay information mu leen di jaral. Wala ñoom ci boppam ñu leen di former. Man boo gisee du ma toog ci yenn plateau yi, formation amu fa. Comprendre nga? Boo ma waxee, voilà, mu ngi noonu daal.
Soma.
Formation yi il faut mu am ci yéen.
Ah.
Voilà, loolu mooy problème. Wala boog ngeen di wala boog mu leen di jaral ngeen di dem di informer wu quoi, di laaj ci ay information.
Lu waral loolu?
Waaw, dama xam ne comme ñi yëngu ci lam yëpp, lam ji taxaw na pendant un mois te voilà.
Ah mais
ñu topp ci plateau yi ay professionnel la ñoo xam ne dañu naan ñooy ndeyu lam jeeg maamu lam ji, topp ci labajal di yàq gauche à droite, fekk na affaire yi sotti na, yàgg na.
Ah mais ñoom aussi bu ñu amul information yi tamit.
Ah mais.
Information Ñen ñoo koy Yow yaa koy joxe, wala sa adversaire wala promoteur, mais adversaire bi ak yow.
voilà, mais ngeen uti ko. da ngeen di uti information. Da ngeen di uti information.
Ak promoteur bu ngeen ko najee tamit, gars yi foog ñu yëngal. Est-ce que du loolu moo tax sax gars yi fi
da ngeen di uti information rek, loolu laay wax quoi.
Waaw. Ah macha Allah, tey chroniqueur yu bari, techniciens yu bari, ay observateurs yu bari dañu wax ni Tapha Tine am na taay bi, mën na bëre, mën na xeex, ah am na doole, macha Allah, mais principal problème am mooy mentalement Tapha Tine dafa des. Am na ñu wax ni aussi Tapha Tine bu duggee ci ko bu arbitre sifflé day yéex a nekk ci combat bi.
Mën na am benn 5 minutes wala benn 4 minutes boo xamante ne daf koy absenté. Est-ce que loolu aussi liggéey nga ko ak say staff?
Waaw.
Teel a nekk ci combat bi.
Déjà ñoo ñuy wax ñëpp xamaluñ ma dara, amul luñ ma xamal dara, rien de tout. Yow yaakaar naa ba combat bi taxaw ak léegi gisoo ma fenn.
C'est vrai.
Maa ngi liggéey li may liggéey, jàpp suma jàmbur, xamaluñ ma dara. Dañuy wax mais da nga leen di reetaan, xam ne ndeysaan ñii dese nañoo xam lu bari quoi. Barki Yàlla, billaay walay taalaay, ay reetaan lay jàpp sax quoi, parce que li ñuy wax xamuñu ko, maîtriser wuñu ko. Lii nii la demee quoi.
Mais est-ce que combat bi kese nga koy dégg? Yaakaar naa même combat yi passé tamit doon nga ko dégg ci nit ñi aussi.
Non, ay yéexaay ak ñoom seen xamaluñu ma dara, mais ana ñi ma doon daan? Man boo xoolee mbër yi fi gën a rapide, man maa leen cadré, bëriwuñu, puusuñu, paasuñu, ma jàpp leen daan leen. Il faut ñuy xool foofu bu ñuy analyser di équilibrer affaire yi, c'est ça. Loolu la quoi.
Da nga gis ni daay.
Mais mbër bi ñuy wax Boy Niang, kan moo ko gën a sob ci làmb? Kan moo ko gën a sob? Nee ma kan la ak kan moo ko daq a bëre? Kan moo ko gën a sob? Kan la? Gis nga ko ci làmbu Sénégal?
Ah, xam xam sax.
Ba ma ko cadré, est-ce que bëre na? Mënul def dara. Affaire yi fii la.
Kon yow li gars yi di wax dundoo ko.
Mais na xoolal, nañ ci egg ak jàmm incha Allah.
Dundoo ko, déglu woo ko li gars yi di wax.
Non, du ma leen déglu sax, wallahi azim, billahi wallahi taala. Lu bëree bëri sama gars yi may expliquer, mais Yàlla xam ne du ma ci bàyyi xel sax quoi. Parce que man xam nga damay habitude di seetaan yeneen quoi, bu ma xëyee le matin xool information yi, entraîné ji, voilà, loolu laay def quoi. Je préfère ma toog di seetaan su may Mickey.
Moo la gën a seetaan làmb.
Mais xam nga ay wax yoo xam ne amul bopp, amul genn, amul sens, maîtriser wu ñuy wax, c'est préfère nga bàyyi leen fa, concentré wu ci Mickey yi, ay Mr Bill, ñoom Jim Carrey, man ñu lay xool quoi.
Ay Aram Sam Sam.
Jéena.
Non, dafa nag mënoo am combat capital.
Mais
ah, am adversaire de taille naan ay Mickey ngay seetaan tamit.
Adversaire bi la ci
Yow loolu mooy xeebeel, am na loolu mooy xeebeel dugg na.
Non, adversaire bi la ci amal importance, man maa ngi koy xool.
Waaw.
Li ma ci amal importance mooy fi ñu koy làmbeek ñoom seen sax amaluma importance. Fi ko arbitre bi soufflé, man loolu laa soxla, soxlawuma ci leneen.
Loolu Yaa ngi koy seetaan ay combat.
Te ñu ngi ciy liggéey. Ah mais pourquoi pas, loolu mooy affaire professionnel. Gisoo benn professionnel bu am adversaire te du ko lug, amul.
Ci lu wér.
Yee, soxlawuma fi ay tuusam ak ay bakkoom ak ay waxam, du ma ko déglu.
Ay soow bi ma
Pour te dire, dama lay wax, du ma déglu ay waxam. Yaa ngi dégg? Fi arbitre bi wàccee loxoom, dama koy lug bu baax, xool ko, mais le reste intéressé wu ma. Bu ma ko naree déglu wala ma koy xuyul, Jim Carrey laay seetaan wala Mr Bill, xaw ma xam ngeen leen ou pas.
Man kii laa xam, Aram Sam Sam.
Voilà, mu ngi noonu.
Waaw. Ak lulu kees, xaw ma lulu.
Jéena, noonu la demee.
Kon kàddu yi mu la yóbbante démb jot, déglu woo ci dara?
Barke Serigne Modou Moustapha, dégluwuma ko, billaahi wallaahi taala, du ma ko déglu sax. Moom laa la wax, dama ne la xam nga.
Nee na moo man moo ëpp doole. Dina la teg lu la góor mosul teg.
Waa d'accord, loolu lépp amul Mais man xam nga, comme li may wax rek, ay waxam moom du ma ko déglu moom, franchement, boo bëggee dégg-dégg.
Loolu ma jottali la ko.
Mook ñi mu àndal de, du moom kese ah. Parce que dañuy gën di parler n'importe quoi. Man boo waxul par respect du ma la déglu. Loolu moom c'est clair. Ci lam lañ nekk nag, am nga droit wax lu la neex quoi, mais xam nga wax day tegginu jaar ci yoon.
Mais est-ce que
Ma lay wax ne adversaire ya mu doon dajeet ak yii du benn ci côté bu nekk nag, côté bu nekk. Loolu laa lay wax, loolu rek laa lay yóbbante quoi.
Loolu nga ko yóbbante. Mais est-ce que tamit mën nga am combat, am adversaire boo xamante ne xale la, deretam day tàng, ba pare nga bëgg ko limiter ci ay wax wala ngay énervé ci lu mu wax wala lu ko ku ko jege?
Déggoo li ma waaw, mais Lamine, Def nañu face à face ba pare. Na mu doon def ay adversaire am, na ma ko def xool. Te may alerter prochaine face à face bi, na ku ne yem sa koona, na toog koonaam, ma toog suma koona, parce que ni may ñëwaate ak ni ma ñëwoon keroog, facette bi du benn benn, c'est pas le même. Pour muy leer.
Waaw, face à face ba moom keroog naaxante ngeen.
Non, pour exact, xam na naaxante nañ, naaxante nañ, xam na, man xam naa.
Bi nga naaxante ak Franc foofu, dafa mel ni bëri ngeen combat bi de.
Non, man boo ma Boo man loolu bàyyiwuma ci xel sax, maa ngi téye micro comme nii.
Bari na lu feeñ. Waaw.
Man dama meloon légèrement di foo ak moom, maa ngi téye benn micro, boo xoolee image yi, micro laa téye. Moom muy def yëfi dofam, dama ko croisé rek di ko seetaan, jàpp suma njàmbur. Mais ma lay xamal ne la li amoon kere. Seen see xaw ma fédération kan mooy piloté.
Fédération,
Balaa boobu. Balaa ñuy face à face nañ ci bàyyi xel, parce que ni ma ñëwoon kere du ma ñëwaat noonu, pour muy clair.
Ah, bu leen
Ab séeréer laa, damay soppeeku. Voilà, pour mu leer.
Maanaam la yow daal da ngay alerter.
Exact, waaw, noonu la demee. Ci làmb lañ ne ah. Cooki fin la.
Cooki fin la.
Next.
Da nga ni moom yi muy wax doo ko déglu ak ñi muy àndal.
Non, c'était le Wallahi al asim, bul ma nit Bul ma nit ñi yónnee vidéo yi, boo nee takk, bu ma xoolee image bi xam diw la, dama koy sappe.
Ci ay mbër wala ci ci encadrement.
Mooy li ma la wax léegi. Kombaam laa la wax, ay tuusam ak ñoom seen ak yëpp intéressé wu ma. Li ma ciy xool mooy bu arbitre soufflé, ay kombaam quoi, mooy kombaam yi passé. Parce que loolu laa soxla ci moom, lug ko jeena comme ni muy lugee samay combat, c'est tout. Moom laa lay wax, ma ne keroog bi ma ñëwee ci lamb moom ak ama seen laa la wax, la tax ma ñëw wàcc si fa du asaar. Dama ñëw wàcc si, ñëw masque wu jàpp suma jàmbur. Dem toog ca kaw lug leen bu baax. Parce que am na adversaire bu ñu ma doon waxal tout le temps, bu booba sàppee ñoom ñaar dinaa ci am kenn. Voilà, ma ñëw ci stade bi xool leen bu baax.
Lan moo waral nga renforcer sa staff technique? Parce que Zallo Bawol Bawol la, doon nañ ko gis ci say combat.
Non, chaque jour mu ngi sama combat. Sall moom waa anytime, loolu yàgg na.
Waaw, mais man ci sama seetlu
Sall ba muy bëre nekk écurie Fass, saa bu ñu mosoon daje dal may conseiller, wax ma suma xel, ñaanal ma et tout quoi. Voilà, dem.
Mais ni mu yàggee ci préparation bi, est-ce que mës na ko yàggee ci sa benn préparation?
Waaw, mais doon na ñëw sumay préparation, mais comme bii ni mu ñëw installé woo moom mosul demee noonu. Mais xam nga nit ku du nit ku du tout le temps lay am jot, lay am temps quoi.
Boy Kaïré aussi
parfois da doon ñëw suma entraînement et tout.
Boy Kaïré aussi yokk nga ko ci renforcement boobu, lan moo ko waral? Mbër bi moo toll noonu wala lan?
Waaw, mais père bu bokkee sumay préparation, c'est normal. Ñoo bokk dëkk Medina benn.
C'est vrai.
Yàlla dogal ñu dënn fii ay kër kër Njaayloo. Kooku tey bu ñëwee participer ci lambu Tapha Tine, rafetlu ko rek nga mën a def. Wax dëgg yàlla, di ko ci sant, di ko ci gërëm, mu ngi ciy son moom ak njabootam ak yëpp quoi, wax dëgg yàlla. Voilà.
Bawol Bawol yi fan lañ toll ci combat bi actuellement?
Waaw, ñoom ñëpp a ngi waaj, ah, ñu ngi waaj bés bi, ah, comme ni ñu doon waajee lambu Tapha Tine. Voilà, loolu la quoi, di préparer fees stade bi comme dab rek. Loolu la, di ci woo autorités yi, xam nga, ñu jàppale ñu ci, xam nga, kaar yi jóge ci àll bi, ñoom maire Jibi Thiaw, maire Ahmed Dieye Touba Toul, Ablaye Tine bu Xombol, Mor Ngom bu Ndangal ma, xam nga, comme nañ ko doon defe rek.
Ak bonne volonté.
Jàpp ci lamb ji, voilà, comme déplacement yi, xam nga, booy yi ñëw fees stade bi. Voilà.
Tapha, su ma la laajoon tey sa adversaire, lan nga seetlu ci ay maninam, maanaam ay fooru Franc, ndax mën nga ma ko wax? Lan nga seetlu?
Waaw, mooy yun yun di mbakk comme kaña boobu rek, loolu laa ci xama.
Ah, loolu kese la man mbëkk. Ku def 15 combats, 15 victoires.
Waaw, comme kuy mbakk comme kaña rek, kuy mbakk comme kaña rek.
ci mbapat, Nekk champion du Sénégal, nekk champion d'Afrique.
kuy mbakk Ku champion la, def na lépp, kuy mbakk comme kaña rek, loolu laa ci seetlu quoi.
Bu la jéemee mbëkk nag?
Yàlla baax na, bu bés ba incha allah.
Su la jéemee naax nag?
Ba bés ba incha allah.
Daw taf la di la laale.
Naax Lambu Sénégal, kuy dëbb naax, Tapha Tine moo ciy sa maam. War ngaa xam bu baax li ma la wax, bu fekkee yaa ngi siifur lamb, kuy dëbb naax, Tapha Tine mooy sa maam ci dëbb naax. Dëbb sol.
Waaw.
Waaye te boo ma dëbbee sol aussi, y a beaucoup de sauce, y a beaucoup de sauce dedans là, oui.
Ousmane bi Ousmane bi kon le 15 mën na génn.
Lépp mun a am, ñuy préparer lépp.
Da nga mere Franc?
Non, mere wu, pourquoi ma koy mere? Adversaire la, comme adversaire yëpp, ah. Voilà, lamb la, voilà, dañuy ñëw bégal supporters yi, ñëw tous, ñëw bëre lu neex, jéena amul.
Non, parce que keroog da ngeen def face à face, ñëpp rafetlu ko ni gars yi sportif lañ, wane nañ ni ñii ay champion lañ yu yàq làmb. Tey nag nga teel a alerté, nga ni lan.
Mais face à face, face à face, c'est comme ça, noonu lay demee.
Léegi nag
Parce que xam nga booy dem ci bés booy non, booy dem ci bés bëgg sponsor yi ñëw, comprendre, bëgg kilifa yi bàyyi ko xel, il faut nga defar bés bi ba mu taaru. Loolu la, jubluwuñu ko leneen quoi. Mais itam xam nga ne ci face à face di songante et tout, voilà, yooyu mën na ñàkk quoi.
Xanaa da nga dem seetaan ko am lu la metti?
Non, aw ma dara lu ma ciy regretter, parce que face à face la, c'est comme ça. Voilà, boo xoolee man affaire connerie yi du ma ko diriger, du ma ko def quoi.
Mais yow def nga beneen sport de combat muy MMA, te face à face yooyu ñooy gën a metti.
Mais waaw.
Ay bu ma xënti sax def ci am wala ko ñëwante ba ay mbéjante sax.
Ah mais bien sûr.
Ah.
Ah mais bien sûr, sport la rek, waaw.
Sport la. Macha Allah, loolu am na solo. Jàmbaar, ndax yomb nañoo liggéeyal?
Waaw, Mansour Ba aussi ñu ngi koy nuyu, Père Ba, Waaw, moom guerrier la. Man li may sensé ak moom di wax ak moom sax bariwul quoi. Moom li ëpp moom cuun lay waxal papa, voilà, ñooñu la ëpp lu muy sensel quoi, vraiment. Wax dëgg yàlla, te man xam nga li ma gis mooy ndaw la bu nangoo liggéey te voilà, mu ngi ci boo vent. Ñu ngi koy ñaanal làmb ji, sponsor yi ñëw wuyu si ko quoi. Vraiment. Wax dëgg yàlla.
Amoo dara daal lu la métti ci ñoom, lépp ñu ngi koy.
Non, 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 wax dëgg yàlla, vraiment depuis combat bu taxaw ba léegi lépp lu ñu waxante ñu ngi koy respecté.
Ñu ngi koy def.
Man tam xam nga comme nii boo xoolee interview bi dem bi ma koy yéeg daanaka ay 16 heures 17 heures. Ma ne leen amul problème, ñëw leen ma dóoral leen ko, te noonu lay demee ba combat ba quoi. Parce que it xam nga ci seen contrat laa nekk, c'est normal mu demee noonu.
Coowul blouson yi bi ñu la joxoon aussi nga bi nga defaral sa bopp sax, est-ce que Tapha Tine day sikki sàkka ba tax nangul sol blouson boobu noonu, wala lan moo tax? Ba ngeen defaral la sa bopp?
Non, non, demewul noonu sax quoi.
Parce que gis nañ aussi coow am ci ba Bara Jonn.
Coow kan mooy ci coow? Man coow yëpp dégluwuma ko.
Waaw, gis nañ Bara Jonn def benn sortie, Mansour Ba aussi génn ne di ci leeral. Ba Bara Jonn génn
Non, xam nga à la prochaine moom lu nekk mën a am moom. Xam nga blouson bi ñu ngi naan daa rey, daa gàtt ak daa njool, mais bii paa bu may ñëw bàyyilaat laa koy def wala sëñ sooyu bu ñëw taxaw.
Mais yéen a ko defar Mais yéen a ko defaraloon seen bopp.
wala njamput. Waaw, mais ñoo ko defaral suñu bopp kay.
Ba jour si.
Parce que waaw.
Ba jour si noonu ngeen di doxee, doon ngeen di doxee.
Non, loolu moom suñu diggante ak promoteur bi la. Loolu moom voilà, loolu la quoi. Suñu diggante ak promoteur bi la, reste moom amul ku ko war a yegg sax quoi. Moom mooy defar blouson yónnee ñu, ñun ñoo xam nu ñuy def quoi. Voilà, loolu la.
Yaa Franc, ku dàq bëre, Tapha?
Kan man? Lambu Sénégal nit daxuma ci bëre.
Lambu Sénégal yaa ci dàq bëre?
Bu ma neexee ma yëkkati sama loxo.
Kon yaa dàq bëre Franc.
Depuis 2005 2006 ba léegi maa ngi resté, te booy xool fa ma newoon ba léegi, ba ma démarré ba léegi laa la wax. Ñan laa démarré ndoon suma carrière 2004 2005? Ñan la? Xam nga leen, yaa ngi fi, booy nga, mais xam nga leen ah.
Léegi loo bëgg a xam ci loolu?
Non, yow laay laaj, xam nga leen non?
Non, man kay maa laaj.
Mais ana ñu maag ñoom, ana ñu ci làmb ci Sénégal ba léegi? Ñoom ñu ngi fi, maa ngi fi, n'est-ce pas? Bu ma mënul woon kon ba léegi waxatuñu ko.
Waaw, doole côté doole nag nar ko.
Dégguma.
Doole bi.
Yàlla rek am doole ah, yàlla moo am doole. Ak trop trop ak trop mi kef président yi.
Mais
Di coppet di yóbbu.
Ah waaw.
Kooku de am na doole moom.
Kooku am na doole. Yow mi war a xeex ak war a xeex war a bëre.
Yàlla Yàlla rek moo am doole.
Mais yow mi war a xeex.
Am na Am naa ci tuuti lu ma combat quoi.
Loo ko Am nga lu résister Franc?
Mais sant yàlla. Sa waay Tapha Tine ngay waxal de, waxu keneen. Voilà, foofu rek laa yem ak yow quoi.
Baax na, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Ñu bàyyi la nga tàggatoo. Woo say mbokk.
Merci beaucoup. Merci.
Combat bi tamit combat la boo xamante ne da ngeen war a feesal arène nationale.
Day fees incha allah, day fees. Bawol bawol yi dañu xepp si waa Rufisque yi yëpp dañu xepp si quoi.
Et puis voilà et puis comme combat bi sax dafa am ay derby yu ci am. Doomu daang bi fi nuyoo sànq muy bëre combat spécial bi.
Waaw, ñoo bokk Ñoo bokk di liggéey lu bëri foofu it.
Mook Anaconda.
Xam nga ma fiy leeral lu bëri quoi. Moom ñoom man ku mu xam depuis sama combat guy gi, boo xoolee 10 ans la wala 9 ans maximum. Fii laay jógee, Tëngéej laay jógee wala Kër Ndiaye Lo.
C'est vrai.
Comprendre nga?
10 ans, waaw, 2015 la.
Waaw, ñëpp nañ ko xamee noonu quoi. Mooy suñu mbokki bawol bawol yi tout nañ ko xamee noonu. Depuis sama combat guy gi fii laay jógee, face conteneur bii, face barigo c'est pense, fii laay jógee wala Kër Ndiaye Lo. Voilà, te xam nga dem naa bu jaxasoog mbëri Rufisque waa yi. Voilà, nañ ko xamee noonu quoi. Comme des fois ak suñu boy yi, adversaires yi dañuy jaxasoo. Voilà, loolu la quoi. Seen business la. Ñoom seen business la, mooy seen gagne-pain. Bu ñu dajee nañu xam ne ñoom ñoo dajee.
Waaw.
Voilà, Gamou Gueye bii daje na ak Ndiaye Tine suma rak.
Waaw, c'est Dëgg la.
Fi la leen fekk ñoom ñëpp. Man kere fa ma taxaw laa taxaw, ciblé wu ma, defuma dara.
Dëgg la.
Sama gaayen la. Nekk na beneen suma rakk par rapport ak Ndiaye Tine. Am na beneen rakku Ndiaye Tine boo xam ne moo gën a nekk gaayen bi, ñu koy wax Maam Seex, chauffeuru camion la. Kooku moo gën a nekk gaayenu Gamou parce que ñoo doon nekk chaque jour.
Dëgg la.
Mais seen business la quoi ñoom. Comprendre nga? Bu ci nit gis avance nga ne Tapha Tine tax na du ma ko jël, noonu jël leen lekk seen xaalis.
Ñooy may xaalis.
Man sama yoon newu ca. Waaw, ñii jaxasoo naa ak ñoom quoi. Yàgg na, du léegi. Voilà, lii nii la demee.
Kon le 15 2-0 ngeen leen di
Ay ñoom buloo ñoo doy doole ko ci ñoom Meka, voilà.
Le 15 2-0 lay nekk, yéen ak waa Parcelles, le 15.
Incha allahu rabi, ñu ngi liggéeyandoo lu miti ensemble. Caaxaanuñu, fowuñu, dañuy liggéey.
Yow Parcelles li nga fa dugg sax daa mel ni bari na de.
Déggoo li ma la wax, ku gën ma ne la delool dugaatal.
Ñaata mbër nga fa daan sax?
Xaw ma ñaata la de, mais ku gën
Est-ce que amoo fa trois victoires?
Ku gën ma ne la dugal. Et puis seen waajooju nee ko na noppi, Badiga daa lekk sarax.
Yéen waay.
Avant combat bi taxaw moo lekk sarax bi, du ko weddi fa ma koy fekk ci virage bi mu toog.
Sama consultant. Waaw.
Booy dem joor à gauche fi mu toog doon, du ko weddi.
Qu'est-ce que sookaana?
Bu ko jéeme, voilà, mook sookaana fi ñuy toog, bu ko weddee ma indi gaaya ñi ma àndaloon.
Ya.
Nee ko na noppi, na arte waxam ji.
Ah, sama sama consultant la.
Foofu rek laa yem ak moom nag. Foofu rek laa yem ak moom. Xaw ma sa consultant la, xaw ma.
Lekk na sarax bi.
En tout cas daal na noppi. Bu noppi dinaa ko ne temps la ñaata, lii ak lii la. Na nee ko na noppi, dégg nga?
Non, loolu war na leer.
Comme sa waay la, nee ko na noppi.
Loolu war na leer, vidéo bi war na génn.
En tout cas En tout cas daal nee ko na noppi.
Vidéo moom dama bëgg nga jox ma ko. Vidéo bi laa vidéo bi.
Nee ko na noppi daal.
Waaw, d'accord, non, léegi wax nañu wax ba tey vidéo bi fële.
Ban vidéo?
Mantis.
Waaw.
Boobu jox ma ko, ma dugal ko, ma teg ko ci kii bi.
Non, vidéo, xam nga moom laay expliquer chaque jour, wax naa ko fu ne. Man loolu nekkut loo xam ne dama ciy répéter di ko waxaat. Xam nga ñett la.
Ñetti vidéo.
Ñaari vidéo la. Am na vidéo bu gàtt boo xam ne ñu ngi def nii di xaw di sado ma ak moom. Benn bi photo la, maa ngi taxaw ak moom.
Waaw, boobu gis naa ko, waaw.
Benn bi mooy bi ma ko pressingé boobu la ñu supprimer ñoom.
Ci suuf.
Mais maa ngi taxaw, ki doon film ngi taxaw, moom moo supprimer lu vidéo bi, man tam aw ma lu ma ciy wax. Mais ba ma ko bàyyee, dem na toog naan litre ndox. Booy dugg ci saalu mantir ba, am na benn banc bu féete à gauche, fa la dem toog naan litre ndox. Lu leer laa la wax. Lii nii la demee, newuma ci di polémique wala may wax lu amul. Voilà.
Kon baax na.
Xam nga tey koy bëreel koo ku taxaw nga ne taxaw nga ne ko jàppal bu nga jekk, mu sentiral bu nga jekk sa waay. Amut fu mu la jëmee. Voilà, loolu la quoi. Ça y est.
Kon baax na, kontaan nañ ci yow.
Expliquer ti surtout jéena.
Jërëjëf Tafa, wooteel.
Voilà, di sant ñëpp, di la gërëm aussi, di nuyu waa Lutte TV yëpp, di woo xam nga sumay mbokk, di woo mbokki Bawol yëpp, waa Rufisque tey, waa salle bi ma nekk fii, ñoom Blo Mika Grand Lay ak champion yi nekk fii yëpp. Voilà, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo daal, di xam nga di woo suñu mbokki promoteurs yi aussi, Fallou Ndiaye aussi.
Ndiaye, waaw.
Voilà, boo gisee aussi mu marqué ma aussi combat bi ni mu taxaw, moom tam def ci jàpp quoi. Wax dëgg yàlla. Waaw, ci commencement bu à la fin mu ngi ci et tout quoi. Ñoom John, ñoom Dieng Sène, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Voilà, ñoom Prési, voilà, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu daal. Di nuyu aussi suma président fan si club bi mooy Ilimane. Ñoom Siga Baye Fall, Ibra Wade, ñoom Modou, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ñoom Ousseynou nga xam ne xam nga ñooy diriger affaire yi. Voilà, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, di leen wax ne nañu waaj, ñu ngi jëm ci bés, ñu def comme nañ doon def quoi. Di nuyu waa Medina bi yëpp nag. Voilà, bàyyiwuñu kenn, wax dëgg yàlla. Jaajëf Lamine.
Jaajëf.
Bij bi lan la wax? Su ma neexee ma ngànde, wóolu naa su ma doole, fu ma neex laa koy yemale. Pom.
Hop. Un, deux, trois, quatre, cinq, six.
Jërëjëf mbokk yi, mu mel ni lii lañ leen andiloon tey nag. Ñu ñëwoon seet si ki nga xamante ne moom mooy champion bi Tapha Tine, borom Bawol ak Medina ak Ndakaaru ak Kër Ndiaye Lo. Mu war a bëri le 15 incha allahu rabbi, digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Franc. Mu war a nekk en direct sur seen affiche.com. Ah, Mansour Ba lañ ci àndal, borom Jàmbare Production. Mais Tapha, am na lu mën a fàtte laaj ah.
Ah ok.
Trio bi, trio bi.
Trio, c'est quoi?
Trio Franc bi.
Loolu mooy.
Gars yi gérer mystique bi, ñoom dim la jox ak yooyu noonu, ñoom Edouard dim la jox, ñoom Mbalka mag.
Ah ok, oh waaw, non, ñooñu ñoom waaw, ay jàmbaar lañ nag, mais dama leen a xam avant quoi. Xam nga ku mel ni Edouard Dimle Dior, yor naa ko suma écrit pendant 2 ans. Mu nekk écrit bool mbooloo di fa entraîner, comprendre nga? Kon kooku xam naa ko. Yenn saa yi ma jël dugal ko sama oto, wàcc ko Baobab, daanaka maak moom daanaka tuut ñu doon ay boy Dakar.
Tey boy town.
Ko ñu bat la mi jaas. Moom bu ma juumul ba léegi mu nga fa quoi. Kon kooku dèjà xam naa ko quoi. Muy doomu séeréer, may doomu séeréer. Mu xam al bi, ma xam al bi. Man sens bi am, yenn saa yi ma dagg bi dugg. Voilà, mën na maa dem Bénin, Côte d'Ivoire, Nigeria, Mali et tout. Voilà, sans man ma laaj kenn, damay ñëw dugg fii, dem jël taxi, dem dal sama hôtel, lijjanti li may lijjanti, ñëw fii ba Burkina. May nuyu waa Burkina Faso aussi, waa Bubu village. Iron Bibi aussi maa ngi koy bégee, suma gaañ la. Voilà, am na ni muy demee sax mu ñëw wàcc ci combat bi ñëw. Waa bu dee problème mu mbalka mag, xam naa ko, ñu ko doon wax li coor no, moom moo defoon trait bi.
Waaw, dabala.
E Licor anda ko coox, anda ko coox paax Jaga Diouf. War naa xam Jaga Diouf ko coox. Jële naa ko fa ay vers 1 heure, 1 heure benn kii boobu mu ngi bëre yaakaar naa. Waaw, jële naa ko fa quoi, indi ko Dakar. Kon déjà xamante nañ, Pikine laa ko wàcce woon suur boobu. Kon Non, laay moom wax dëgg Yàlla jotuñu sensé dara quoi, miinante wuñu, mais jàmbaar la.
Laay Njombor.
Ñun ñëpp ay doomi séeréer la daal, xam nañ.
Gënuñu la miin àll bi daal.
Non, yow tam àll bi ku ma ko gën a miin amul, ci àll bi laa juddoo di. Ñun xam nga bu ñu foree benn bant sax wala xam nañu nan lañ koy utiliser. Bant dox ba for bant rek xam na nuñ koy utiliser quoi, ci àll bi lañ juddoo.
Kon Franc bu ko neexee na tuuroo soow mi.
Soow moomu sax.
Waaw.
Xam nga fi ma dekk muy Kër Ndiaye Lo, yaakaar naa ñëpp a xam ne Dakar ba mu daj moo leen di servi soow. Bu may ñëw 40 litres laay soto. Soow mi du dara, soow mi moom bañ ku ko jàpp la rek, du dara. Soow dafa retax.
Kon da ngaa bëgg a tricher.
Soow moo gën a retax ci lu lépp lu ñuy sote ko boog, soow moo ci gën a retax. Te man Kër Ndiaye Lo laa dégg, bu may ñëw moom nañu 40 litres soow lu mu néew néew dinaa ko indi.
Bu sottee ko soow nga sottee.
Maa ko jëkkat ko sotti ko soow mi.
La ilaha illallah.
Parce que ay tappale la, bañ ku ko jàpp la rek, du dara, y a rien dedans, y a rien. Comprendre nga?
Kon da ngay dégg li gars yi doon wax keroog ci plateau bi. Gars yi nee na tricher.
Mais am na mbër bu mu mujj a bëre ama seen chaque jour mu ngi koy kaas ba léegi, ama seen day kaas loolu, da koy kaas.
Mais soow yàgg na ci
Parce que mais xam nga ak ci soowam bañ ko jàpp la rek, du dara. Soow ma moom y a rien dedans. Bu ñuy ñëw nañu préparer bidon yu sonn yooyu, saa buñ ci gisee ñaari 20 litres xam leen ne mën a.
Mar boy moom nga yor.
Ah oui.
Comme poids yi nga yoroon.
C'était le du